La ko.
Waaw, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di wax 5 tonnes moom, xam nga mu ngi nii, dama kontaan trop vraiment. Di wax àdduna, di sant sama mbokk journaliste yi nga xam ne tey waa média bi, tey ñu bari tey war nañ def ay direct, ñi waroon def ay signature, ñu dagg seen yi. Ma ne sama sëriñ daf may teral, daf maa waroon jox nag, te tey la mu wax ne ma 5 tonnes ñëwal ma jox la nag, ndax xas nga wax nga woon ne dina ma man nit du yaakaar ci man dara ma koy tas. Waaw, léegi kon Cheikh Adama Sène dafa war a jox exemple pour sëriñ yi. Tey ab sëriñ tamit nii la war a mel quoi, sëriñ boo xam ne soo ñëwee da lay may xaalis, jox la yére, xam nga bu la waxee ma la yóbbu àjjana war nga mën a gëm.
Ah, c'est cool.
Ah, waaye nga ñëw sëriñ mu liggéey loola ba nga tooy, nga àgg jënd sama ay garab tamit, loolu amul avantage.
Déedéet.
Xam nga da ngay ñëw fii, wax dëgg Yàlla, mu taal la clim ba gis nga bi ma nekkee Touba dafa ma teral ba nga xam ne tellement da ngay kontaan vraiment.
Absolument.
Te li tax ma gën a apprécier ci moom mooy sëriñ la boo xamante soo ko jegee foo jaar da ngay sell, ndax moom set na, civilisé na. Te tey man ba ma fi ñëwee ba léegi musuma gis benn booy beer cigarette.
Déedéet.
Nga xam ne tey kon sëriñ yu bari war nañ jël ci moom exemple. Nga xam ne tey ni mu defaree ndaw ji ba nga xam ne kenn ko ne yaa ngi jël sa bopp ak civilisé, góorgóorlu. Xam nga tey Cheikh Adama Sène li mu def nii dama ko defal, defal ko waa Géejawaay, defal ko àdduna, defal ko waa làmbu. Tey ñu bari dañoo woote, surtout guy gi dafa ma woo mu ne ma 5 tonnes Cheikh Adama Sène dem nga si ku baax, dem nga si ku nekk jàmbaar.
Xaritam la.
Moom guy gi wala mu wax ay témoignages yoo xamante ni nga xam ne tellement daf ma frappé daal. Kon ñu ngi sant àdduna di wax man wax dëgg Yàlla dama kontaan, ndax vraiment xam nga koo xam ne danaa def ay ndogu di wër di maajal Dakar laa daa dem fu ne ma def fa jëm ñaajoog bari ñeeg ba Touba dama daak maajal barke Alxuraan.
Sa ndogu daa yi fi la ma fekk.
Waaw, fi la la fekk. Te dama ñëw mu ne ma 5 tonnes sa ndog yi dinaa la may jas, gis nga ko, lii du jasneer, xam lii noonu, lii du jasneer de, lii du jasneer bu seer bi la, beneen bi bi supérieur jasneer la, comprendre nga. Man daal dama kontaan, gis nga jox ma nag bi nga xam ne boo gisee xam ne xaalis bi wax tal lay jar vraiment.
Waaw, c'est cool.
Kon tey man amul lu dul di ko sant, di ko gën a ñaanal ci doole Cheikh Abdou Karim Mbacké mi nga xam ne moom la yaakaar, ñun ñu yaakaar ko, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam, Yàlla yokk ak man-manam, Yàlla yokk wërsëgam ci bépp côté. Waaw, wax dëgg Yàlla ñun daal ñu ngi koy tuubaat, ndax suñuy kàddu sax jërul muy gudd ci loolu. Ñu ngi tuub bu baax a baax a baax, di tuubaat, di tuubaat, di tuubaat. Waaw, di leen sant yow tamit Sëriñ Xaadim Sindidi, maa lay sant bu baax. Sëriñ Xaadim Cuun tamit, Cheikh bi kenn du moom vraiment, wax dëgg Yàlla moom jàmbaar la. Tey digg Cheikh Abdou Karim da ci appuyé daal, da ci appuyé bu baax a baax. Waaw, bëgg naa tamit nga ñaanam.
Waaw, cinq ñu laaj la benn question rek, mooy ñëw nañ fi tey, sëñ bi teral la, def ak yow loo xamante ni xam naa ni mosoo woon yaakaar ni sax dina am sa diggante ak moom.
Waaw.
Tey jii sëñ bi lan la mën a xaar si 5 tonnes?
Waaw, Cheikh bi li mu mën a xaar mooy Cheikh bi gis nga ko, man mënu ma ko apporter dara, mënu ma ko may xaalis, mënu ma ko may oto. Cheikh bi man maa jëriñu ci moom, ndax man bi ma ko njëkkee gis ñëw jox ko loxo daf ma may 50 000.
Waaw.
Moo taxit sëñ bi, moo tax ma ne ko sëñ bi man maa ngi sa ginnaaw.
Waaw.
Ah, te boobu léegi saa yi ma ñëwee daf may ñaan, tax musuma jox biteel la, benn la ma sa jox naan ma naan ba léegi te yokku naa, am naa fi xaalis, am naa fi oto, am naa fi sambara couché la ma Baba Jaw may bu jar 1 million 500, ñi duñu ma bàyyi ma fenn.
Ndeysaan.
Boobu ba léegi bi ma barax ne Cheikh Adama Sène yokku naa ba yëg ko, dama yokk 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 ba yëg ko. Waaw, boole ko dama xew. Yàlla na ma Yàlla musal ci làmmiñ ak cat ak journaliste yi, ndax ku fay ñoo ko fay. Yenn saa yi damay toog sax ñu naan ndeysaan xoolal diw ni mu tàkkee woon léegi daf fay.
Say xarit lañ de.
Non mais rek ku fay ñu bala fay.
Mais nag, mais ku fay xaj na man nga ni ñoo ko fay, waaye da ngay waxit ku tàkk ñoo la taal.
Say xarit la. Loolu ci loolu laa bëggoon a ñëw sax. Kii mooy sëñ Xaadim Thioune. Ku nekk xam na ko ci réseaux sociaux yi, ku nekk xam na ko ci TikTok, waaye ku nekk xam na ko ci ëttub Cheikh Adama Sène moom
Borom ceeb bu neex.
Waaw, borom ceeb gi neex di nga saa naa borom ceeb neex te xam moom li ma si gën a neex mooy da sa mbokk journaliste bi say mbokk lañ dama suñ xaa gis kii dana ma seex bi nee na dina la jox nga jënd buum.
sëñ Abdou Karim. Moom keroog
Ma ne ko kon dama ko joxal journaliste yi.
non waa non loolu laa bëgg, damaa bëgg site yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, dama leen a bëgg a yeey.
Waaw.
Maanaam moom du joxe per diem. Sëñ Xaadim Thioune bett ko rek këram def ak moom émission, yaakaar naa li ngay liggéey ci année bi yëpp moom la lay jox ci benn jour.
Ndeysaan.
Moo parce que dafa xam àq liggéeykat, dafa xam àq journalisme. Li nga wax dëgg la aussi, même ñun nga xam ne ci communication lañ nekk ñun aussi dafa bari fi mu ne loo xam ne dafa bari ci ñi nga xam ne ay vie la ñuy wër ak nangam. Mais am na ñoo xam ne métier bi passion moo leen ci dugal. Même buñ ci amul xaalis tamit dañ ciy def. Gis nga caméraman bi nga xam ne moom moo nekk derrière les appareils, moom mooy génne lu rafet li, kooku soxlawut a feeñ. Moom chaque jour na cadré lu rafet rek génne. Réalisateur bi chaque jour day bëgg na caméraman bi jël benn angle bu rafet mu jël ko. Am na ñu nekk ñoo xamante ni ñoom musuñ bëgg feeñ ci àdduna, musuñ bëgg buzz. Affaire bi passion la ci ñoom. Tey boo leen tegaloon bureau bi gën a seer ci àdduna, boo leen joxoon tey bureau, boo leen joxoon bureau nga tegal leen climatisation ak lépp, ñoom ñu génn ci terrain bi ut ay information yu fiable jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo leen suivre, moom moo leen ko gënal. Kon buñ ŋàññi journaliste yëpp, buñ ŋàññi aussi tamit seen yëpp.
Ndeysaan.
Parfois man damay dégg ñu ne journaliste dañuy wane lu ñaaw. Non, non, dañuy wane rek, wane moom amul lu ñaaw ak lu ñaawut. Li bon mooy nga yokk ci wala nga wàññi ci. Mais tey Bamba bu fekkee ne moom moo dem ba si digg àll bi simee ko def yaramu neen, ñu génne Bamba wane ko, non nekkul journaliste moom moo def faute. Bien vrai que ne Am na yoo xamante ni mën nañ ko censurer. Mais kon Cheikh Khadim Thioune, loolu benn parenthèse la rek. Ñu leen di nuyu yéen sites yi fi nekk ñëpp, parce que bari nañ ba mënuñoo lim ñëpp. Mais Cheikh Adama Sène mi ngi leen di ziar bu baax a baax. Kenn ku ne si yéen dinaa jël sa numéro, dina am noo xam ne dinaa ko def ak yéen ak yeneen programme yi ñu jub yëpp pour ngeen ñëw couvrir ko incha allahu rabbi ci biir koor gi ak korite gi ak ziar bi ñu war a def ci nit ñi, yóbbuwaat wàllu sukkaru koor gi, wala doo sukkaru koor gi sax dem na ba pare, waaye yóbbuwaat wàllu li jëm ci korite gi. Cheikh Sëñ Abdou Karim, bëgg nañ bu ñuy dem it yéen ñëpp ngeen ñëw ànd ci. Ñu xam ne Waaw, loolu léegi 5 tonnes sax lañ koy bàyyi.
Non, loolu maa ko engagé. Waaw, moom.
Sëñ Khadim Thioune, 5 tonnes taxaw ci plateau yëpp ne Cheikh Adama Sène daf koy may nag. Tey ñu ñëw gis Cheikh Adama Sène may ko nag. Man la waxoon sax, daf ne ma Bamba, bu 5 tonnes ñëwee rek àndal ak moom nga jox ko nag bi mu yóbbu ko. Mais liñ fi am tey rafet na, ndax kàddu yi mu fi yëkkati Mérito na ko moom mi.
ak ko mérito.
Kon Cheikh Khadim Thioune.
Waaw Bamba, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jaajëfal, ndax tur wi moo dàq lépp, Bamba Sindiidi. Li nga wax rafet na. Fi nga xamante ni moom laay njëkk a ubbee comme yow, gis nga lii ñii yor fii di ko jëfee nii, daf ci am yenn qualité yoo xamante ni du nekkul ci yow pour nga mën koo jouer ba mën cee qualifié du yomb, ndax éducation bi ngay am sa kër, sa baay def ko ci yow, sa ndey def ko ci yow, nga yaroo ko ci sa kër, doo génne yore micro, yore caméra bi. Éducation boobu foo mënti dem ak foo mënti nekk da nga ko fay wone ba loo ca jëf ak loo ca def mu rafet. Li nga xamante nag moom la Cheikh Adama Sène defal 5 tonnes dafay yee ñu bari. Mbër du dof, mbër du jaam, mbër du baadoola, mbër doom la, mbër jarbaat la, mbër taalibe la. Gis nga kattan gi leen Yàlla dénk, jëluñu ko ñu jël di ci rayante ka xeexante. Am nañu kattan gu mën a dem aar sëñ Abdou Karim fa mu ne. Am nañu kattan gu ñu yéene aar Cheikh Adama Sène ak fi mu dëkk. Te duñu ay dof, duñu baadoo la. Xam nañu ku leen defal teraanga ak ku leen di nax. 5 tonnes lii mu am ci ëttub Cheikh Adama Sène bii, ànd ak moom ngistal taxul. Te dégg nga li la seex bi wax. Fii kenn du fa tufi, ñun duñu ay kamon town. Xam nañu li la ñaata naat nen xam li nga mën a liggéey pour am ko, ak li la sam xel mën a gëstu pour nga am ko, ak li nga mën a jël am ko ci nit te am am taxul nga am ko, doo dee nit. Nga ñëw am foo jaar porté ko Cheikh Adama Sène, wane yar, wane teggin, wane ak taalibe. Lu dul nag di nga ko am ci moom, doxalal te wéy. Jamono bi nag am fi doole, am fi mu xel, am fi yar dafay jafe ci yenn doomu aadama yi. Waaye doo dee nit te yor xelum nit, yor jëmmi nit, di ànd ak nit, di wax waxi nit, di jëflantee ki nit. War ngaa mën a jëf jëfi nit joo xamante ni du la ay nit wëree yor seen caméra yii, nga jëf jëf joo xamante ni ku fi jógee dellu këram du la xoolee jëf la doomu aadama ngay nit. Yal na Yàlla guddal soo fan, yal na la Yàlla bàyyi ak Cheikh Adama Sène. Man nag ñii ak ma leen a naw, ndax dafa amoon ay jamono ñi ma xam bariwul, ñi ma xam fi ñu ma xamee li tax ñu xam ma du ngeen ci génne woon seeni loxo, kenn du ma xam. Keneen ku ñu fi xam te nga siiw du la ŋàññee tey la nga doon jëf te di ko wax moo rafetul, mais ku jëfal doxal rafetal ba ngeen taal ko dina tàkk te lu mu yéene woo te dina ko am. Ku doxul ci jub, waxoo ci jub, defoo lu rafet nag du ngeen ko dëkkee seen micro yi wala ngeen caméra ko, lu mu gis moo ko teg boppam. Nit jub, nit yar, nit teggin, nit nite, yéen a fi ne.
Jërëjëf. Jërëjëf. 5 tonnes sa 5 tonnes sa kàddu yu mujj.
Waaw, xanaa di santaat rek. Waaw, di tëj di santaat, di sant sama mbokk journaliste yi, wax dëgg Yàlla, ndax déplacement yombul te kenn ko ne fa nga jóge sori na. Waaw, di leen ñaanalaat jàmm. Cheikh Adama Sène nag moom, wax dëgg Yàlla, dama mooy li ma la wax rek, dama kontaan bu baax a baax ci li ma teraanga ji ma defal ni sedd na sama xol, ak képp koo xam bëgg nga 5 tonnes, ak ñi nga xam ne dañoo nekk diaspora, nekk àdduna, ñëpp di ma béggee bi ma dugal affaire, dañu apprécier affaire bi. Kon damay kontaan bu baax a baax, di wax Sénégal Yàlla na fa jàmm yàgg, di wax gars yi tamit ñi nga xam ne dañoo am di wax di weej weeje, dañoo war a jël exemple ci Cheikh Adama Sène. Fii kër si kër koo fi dem 20 000 francs la lay may, boole koog di la kar rek ay appel. Loolu tamit dañ ko war a lijjanti. Man ku ma woo sa kër di ma may 3000 teel, loolu na leer. Xam nga loolu bëgguma ko.
Niveau bi yegg.
Yàggul. Waaw, mais keroog rek dem naa benn kër gu mag, kilifa géej waaye fi la nekk, woo ma, dalal ma émission pare, dugal ma këram, 10 000 francs la ma may. Ma xoolal ma 10 000 francs, ma sol essence 4000, jóge géej waaye dem ba foofa noo far ñëwaat, ñaata laa dese bénéfice? 6 000 francs. Ma ñëw tajam ci benn maire, may ko 2000, ñaata laa dese? 4000. Loolu c'est pas logique. Ah, kon Cheikh Adama Sène man dama ko bëgg daal. Waaw, di ñaanal jàmm, di wax masuwaat ñëpp, ah, di wax Yàlla na affaire yi yàgg, jàmm yàgg, ah, di baalu ak ñëpp. Waaw, sëñ bi maa ngi kontaan naa.